Man la Adamo, live bi fii lay amee. Kan leen ko léegi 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 nii, ngeen partage ko, ñëpp jot ci, ngeen abonné. Fii lay amee compte bi. Waxanteeg magam. Su ma paree, damay ñëw ci benn entre parenthèse bu ndaw. Bu ma paree tamit, dinaa ñëw ki nu naan ba ki nu naan Pape Medina te ma dugaloon ko. Nee na mbokkam yaa ngi may woo, Adama duma Pape Medina, ku nekk may woo naan ma paasu màggal, paasu màggal, joxewu may paas, joxewu ma gàmm. Ma ne ko eh, léegi nag xaar après cas boobu spécial la, da ngeen ree bay bëgg a dee. Yéen daal xoolal tey live tey bii, live tey bii laa wax mooy dàq ci live yi. Live tey bii mooy gën a neex ci live yëpp. Tey ngeen di dajjee ko. Ah, sama tim du amuñu morom. Gars yi, continuer leen di partager nag. Kontaan guma de, parce que partage yi 1000 la yem te war naa dem ba 4000 partage. Kontaan guma de. Partage yi war na dem, xoolal, partage live bi war na dem ba 1000, 2000, 3000, 4000, comme ni ngeen koy defee. Partage yi il faut mu yokk. Ku nekk ci yéen 20 000 personnes ngeen, na jël live bi jox ko 10 personnes. Loolu kese 20 000 ngeen. Benn nit bu ne day jël ci contact am yi 10 passe ko live bi. Nii la kaa bi di doxee. Benn personne bu nekk day jël live bi jox ko 10. Waaw, lii laa bëgg te ngeen di tàppate kër yi di yëg. Waaw, nii la kay. Très bien. Léegi nag gars yi, est-ce que déglu ngeen bu baax sëru Abdou Aziz Dabakh bi li mu wax? Nee na Nabou Leye affaire appartement bi moom la woo. Nee na ba mu ko wooyee téléphone, mu jox ko numéro Mamadou Kane, parce que dafa bëggoon a dajj appartement bi, mais bëggu ko woon a def tant que membre de famille teewuñu. Ba mu ko joxee numéro Mamadou Kane, Nabou Leye woowaat ko ne ko Mamadou Kane dafa yéex te man damaa yàkkamti te damaa bëgg a dajji ndeyu bunt bi. Kee day jóge ba Kër Massar. Léegi mu boole waatal ko Maam Malick, woo Maam Malick téléphone ne ko fan nga nekk? Nabou Leye nee na day dajji appartement bi nga xam ne moom mooy kër Aziz, te nee na du ko dajji te membre de famille ñëwul. Léegi ba ni dajji bunt bi, Mamadou Kane moo fa nekkoon, Nabou Leye ak dajjikat bi. Léegi dajjikat boobu anamu? Nabou Leye dafa yóbbaale dajjikatam ba pare woo rakk ji mag ji di ko duul naan ko ay police moo dajji bunt bi. Loolu ñaari délit la. Yow rey sa nit, rey Abdou Aziz Dabakh, tëj ko ci kër gi, yóbbu. Xam nga papa naa course moom ndeysaan, moom dafa baax ndeysaan, moom ëpp day ree rek, réegee tax ñu yeb ko. Kuy jiital jiital ko naan ko duggal ak xoolal salle de bain bi. Léegi beneen bi ci des, rakk ji Ayda nee na Nabou Leye dafa waroon a teggal benn natt Abdou Aziz Dabakh le 10. Natt bi 1 million la, or ak ay sëba. Léegi man damaa xalaatoon jàpp ne sax mën na am loolu la Nabou munta joxe, moo tax ñu rey Abdou Aziz Dabakh pour bañ a am gàcc. Mais ba tey damaa tëddaat xalaat, ma ne c'est pas logique, parce que 1 million jëralu ma rey nit, parce que 1 million bu Nabou taxawee ne dafa lekk xaalisu jàmmoor sax, Adama sax daf ko fayal 1 million dina ko joxe pour mu toogaat. Dama xalaat ma ne c'est pas logique loolu tamit ba tey, ndax 1 million daa tuuti trop pour ñu rey ci nit. Léegi il faut ñu xam cause bi exactement li waral rey gi. Abdou Aziz Dabakh nag, ay mbokkam vocal naa leen, tontu nanu ma, déglu leen ma. Du ma teg benn vocalu mbokkam, du ma teg benn vocalu ku ma message. Yaayam nee na ma sant na ma, gërëm na ma, gis na liggéey bi, gudd yàlla naa gudd fan ba ñaanal leen yéen.
Magam ji nga xam ne moom mooy Mamadou Kane vocal na ma, kontaan na ci man, bég na lool. Rakkam jii di Aïda kontaan na ci man, waxtaan na ak man, bég na lool. Ak seen mag ju jigéen ji, ñoom ñëpp kontaan ci man. Message yaa ngi nii, maa ko téye, waaye duma ko teg parce que loolu bokkul ci ñekk ay naqar. Duma teg seen vocal moom. J'ai préféré ma woo leen. Léegi damay essayer ma woo leen ba xam dinaa jot Nabu Aïda, wala magam ji di Mamadou Kane, wala ki nga xam ne mooy magam ju jigéen ji. Man dinaa essayer. Léegi nag dafa am benn entre parenthèse bu ci tegu. Kii ma affiché, kii ma affiché moom mooy yaayu Abdou Aziz Dabakh. Damay lancer cagnotte, santuma ko de, déedéet, parce que moom Aziz defal na ko lu ne. Su toogee ci télé yi da koy tagg di ko gërëm. Aziz musta lekk dara bàyyi ñu, musta naan bàyyi ñu, musta ndékki bàyyi ñu, manquéwul dara, lépp lañ ko defal. Man maa am sama objectif bopp, ma xool maire bi, xool situation bi, am yéene ci moom, bëgg koo jàppale, ànd koog yéen, mu am béyee Màkka, dem Màkka. Bu fa jógee li des ci xaalis bi mu lijjanti ay soxlaam. Lii laa bëgg. Samedi laa ko bëgg a def nag, samedi. Defuma ko tey de, parce que day jaxasoo. Live boobu bu ma koy def, duma ko def di wax ay cas, déedéet. Lépp ci social la. Damay def vidéo carrément ne samedi heure tel dinaa live social bii moo ma tax a jóg, mais du doon ay cas. Yaayu Abdou Aziz Dabakh, man Adama Boss Day Negri dinaa ko dajaleel xaalis bu bari. Soxna Faat Cissé ca Dubaay woona ma, nee na ñoom takku nan ba dëgër ak ku tudd ki nga xam ne moom mooy Ndey Cissé ca Paris. Defoon nan sax bay waaj cagnotte ba def seen affiche ba teg, mais dañ ne man la di déglu, lu ma joxoñ rek ñu fekk si ma ci. Ma jokkoog Aïda, ma ne ko xaalis bi bu mu jaar ci man, bu mu jaar ci Faat Cissé, bu mu jaar ci Ndey Cissé, dama bëgg mu jaar directement ci membre famille bi yéen, muy Aïda yow wala muy Mamadou Kane, ndax yëfu xaalis daa doy waar ba sa yaay jot ci, ndax yéen a ko moom. Aïda ne ma man maa gën a tuuti ci famille bi, maa ci gën a ndaw. Affaire sociale bi da ngay waxtaan ak Modou Kane, moom xam naa moom après dina la wax ci vocal. Léegi nag samedi incha allahu rabbi man dinaa dimbali maire bi ak ñi ma koy àndal ñépp. Wally Ballago Seck envoyé naa ko message, yónnee naa ko vidéo yi, nee na ma ok mon frère. Pape Diouf nee na ma ok mon frère, ba ne ma samedi sax dina dem ca dëj ba. Ñoom ñépp ku nekk vocal naa leen, ñi ci war a jàpp ñépp pare nan incha allahu rabbi. Lii laa bëggal yaayu Abdou Aziz Dabakh. Ñaanu ko nag, sàkkuwu ko, waxul ñu defal ko. Préparé leen yéen ñëpp. Léegi nag damaa bëgg a woo magu Abdou Aziz Dabakh ji, ndax dinaa ko jot bala maa continuer, ndax il faut ma continuer, ndax dafa am lu may traité. Modou, nu mu demee? Yaa ngi si jàmm? Maa ngi live nii en direct. Bu fekkee yaa ngi seetaan, maa ngi la doon bëgg a jël, maa ngi lay woo, mais day sonné rek, dégg nga? Après soo amee temps woo ma. Xaaral moo Aïda tamit ba xam dinaa ko jot. Su ma leen jëmul jëptul tamit amul problème, parce que c'est pas évident. Ñoom li ñu waroon wax lépp wax nan ma ko. Aïda moom nekkul sax en ligne.
Aïda, nu mu demee? Boo gisee sama message nga woo ma, dégg nga? Incha Allahu rabbi, baax na. Léegi ñoom buñ gisee sama message dinañ woote, parce que c'est pas évident pour ma jot leen. Li ñu waroon a waxante lépp mi ngi nii, wax nañ ko, kontaan nañ ci man, sant nan ma, gërëm nan ma. Yaayam a ngi nii, moo mujj vocal. Yaayam a ngi nii, ana yaayam sax? Yaayam a ngi nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Adamo, man ma yaay Aziz Dabala.
Mère bee nekk nii.
Man maa yaayam. Dégg naa seen kàddu yi ñëpp, dégg naa ko. Seen intervenir yi ñëpp dégg naa ko. Dégg naa ko bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla fay. Yàlla mi am fay, yal na Yàlla.
Vocal yi jërul teg sax te jërul yeggale, mais dama ne kontaan nañ ci man, sœur bi kontaan na, mag ji kontaan na, magam ju jigéen kontaan na, yaayam bëgg na, ñépp a kontaan. Léegi nag am na ñuy bind naan danoo war a ketal Waly. Waaw, Waly dañ ko war a ketal tamit, ndax Waly jirim la, ndax Waly jirim la, Waly jirim la. Foog naa yaayam dafa gaañu, papam waaw, yaayam desewul kenn. Léegi nag bu kenn xool ay famille Waly na muy waxeek famille Waly nam doon communiquer nangam nangam. Affaire bi daal, kuy def te Yàlla tax, defal te Yàlla tax. Mais am na lu bari loo xam ne nii jërul sóoraale te jërul bàyyi xel. Yow Yàlla ngay defal ak yonent bi, bul sóoraale ku famille gëma gërëm ak kum gërëmul, ak ku famille di xalab ak kum xalabul. Kuy def te Yàlla tax rek, defal te Yàlla tax. Man li ma mën dinaa ko def ci ñaari côté yépp, incha Allahu rabbi. Léegi cas bi li ci rax mooy dafa am Pape Medina bu ñu woowee góor jigéen te ma affiché woon ko, mi ngi nii. Pape Medina mi moom nee na du Pape Medina, dafa jokkoo ak Pambaay ne ko dimbali ma nga wax ak Adamo, ndax dëkk bépp ak may woo naan ma maay Pape Medina, maay Pape Medina. Ma maaye vocal ma wax ak man, ma ne ko ok, naa jël vidéo bi def ko privé. Moom nee na du Pape Medina, mais ngir Yàlla génn leen tuuti rek, ngeen dem seen barre recherche tik, ngeen bind Pape Medina, ngeen xool lu mu leen di indil. Après ñu ñëwaat, dinaa jël waa ji nag toog, ngeen bind Pape Medina ba xam kan mooy ñëw. Bu kii ñëwee ngeen wax ma ko, bu keneen ñëwee ngeen wax ma ko, ndax den na ma dafa changé tur bi, tuddee ko Elas nangam. Mais da ngeen di bind Pape Medina rek, ngeen ñëw ma xool kan mooy ñëw, kan moom ngeen di am ci kaw. Bu ngeen bindee Pape Medina, bu dee keneen ngeen am ngeen wax ma ko, bu fekkee tamit ma wax ma ko. Léegi nag vocal bi la ma vocal yónnee na ma vocal yu bari, mais dama koy jël, mais vocal bi moomu mujj vocal daf maa def ay ree. Déglu leen ko.
Ma xamal la dara, yaa tax xola ñu bëri dugg sama compte. Te xola aadu mooy ma xamal la dara, yaa tax xola ñu bëri dugg sama compte bi, ñii di ma ñaan paasu gàmm ak naan ma waa bind ma naan waa Pape dama bëggoon. Démb damay fanaan di bo heures du matin, man maa damaa mujj sonn. Ñu may def demande, am na ñoo xam ne xaaruñu sax mu dugg seen profil pour xool kii mooy kan wala faux compte la def. Dañ lay envoyé numéro bi direct ba pare bind la naan la Pape. Munuma tontu ku nekk nag, man duma Pape, Adamo dafa juum. Munuma tontu ku nekk. Fii de xaw ma ñaata million, ku nekk di dugg sama compte, ku ne di dugg, ku ne di dugg. Damaa tontu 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 ba sonn, man duma Pape, naam Pape lu baax la def sax, may duma Pape. Man El Hadj Ñaan la tudd, xanaa leen gisoo leen sama tur, xanaa gisoo leen sama tur El Hadj Ñaan.
Nee na du Pape Medina. Waa léegi. Léegi dama koy jéem a woo nekk li tax yow ngay génne ci baaru de recherche yi. Xoolal mi ngi nii di reetaan cey Pape Medina. Allo.
Waaw Adamo.
Waaw Pape Medina.
Bu ma waxati Pape Medina de, bu ma waxati Pape Medina. Bu ma waxati Pape Medina. Non, bu ree
Mais.
Mais wuy ma, mais wàññil soo waa wàññil soo yi ngay déglu foofu. Waaw, léegi dama ne, waaw, dama ne lan moo tax àdduna bi yëpp di ñëpp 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 ne yow yaay Pape Medina, yow nga bëgg a wax ne doo Pape Medina?
Adamo, munoo fexe ba bind Pape Medina, El Hadj génn, munul nekk. Man El Hadj naan ngay bind nga gis sama TikTok, mais nga bind Pape Medina, keneen ngay gis, mais
Déedéet, yow la ñëpp gan commentaire yaa ngi nii, xanaa gisoo? Dem leen ngeen dem leen baaru TikTok recherche, ngeen bind Pape Medina, kuy ñëw. Dem leen.
Barki sëñ Babacar Sy, ku bind Pape Medina doo ma gis.
Ah, ñu ngi nii ña wuy ma, ñëpp ngi commentaire, liiral commentaire yi.
Amul liit commentaire, li ma la wax kay leer na. Man li ma la wax leer na ci vocal. Adamo, gis nga ki la jox photo bi.
Ah.
Yow da nga daanu, moom dafa daanu, dafa def erreur. Man xaw ma Pape Medina, xaw ma nem si yàlla bi gaañu, yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Yaa ngi may dégg?
Ah.
Démb Pape Baye wax na la, nee na la Adamo, kii nga taf du Pape Medina.
Ah, mais nit ñëpp de nee nañ yaay Pape Medina moom, adduna bi yëpp.
Man bu dee ma Adamo, déglu ma ak sa xel, man bu dee may Pape Medina, am naa sañ-sañ ne taxaw ne la Adamo, man mi maa Pape Medina, te Pape Medina lu baax la def ou bien dafa def lu bon? Dama lay laaj, je te pose question.
Waaw, mais Pape Medina, mais yow sa vidéo boobu ma dugaloon, fan la woon?
Dama ne la, man Adamo, déglu ma bu baax, man xel laay waxanteeg yow, ni ngay waxanteeg man xel. Premièrement, def nga erreur. Ni nga defee vidéo bi, nga génn nga ne carrément kii mooy Pape Medina. Maa ngi lay xaar ci commentaire.
Waaw, mais du ma leeral loo xamante si nii Sénégal yëpp dëggal nañ ko. Loolu mooy problème bi di. Man naa ndax ki ma jox information bi daf na ma, déglul ma wax la rek. Waa, da nga may déglu. Daf na ma kii mooy Pape Medina, moo yónnee xaalis bi Abdou Aziz ba pare changé tuddam, turam tudd El Hadj Nangam. Mais man xam nga tax ma gëm ko? Gars yi, dem leen seen TikTok, ngeen bind barre de recherche bi Pape Medina, ke ngeen ku keneen ku ngeen gis ku wutee kii, ma dindi photom daal di jéggalu. Dem leen seen barre de recherche, ngeen bind Pape Medina, ngeen bind Pape Medina. Waaye ñoom ñi ngi nii, xanaa yow mënoo riir.
Dama ne du question mënuma lire, dama ne la man sama compte laa wax.
War a jàll ci beneen cas. Nee na moom du Pape Medina, kon ñoo juum, doo Pape Medina, ñi ngi jéggalu, dégg nga? Dégg nga?
Waa kay, lii moo la war, Adamo.
Jeex na, doo Pape Medina.
Envoyé photo bi juum.
Jeex na.
Kay.
Doo Pape Medina.
Ok.
Waa, kon ñu ngi lay jaajëfal, dégg nga?
Da nga juum, ñemel ne da nga juum.
Jeex na.
Ok, d'accord, amul benn problème.
Ah, ca Pape Medina de, bu dee ana Pape Medina. Duma Pape Medina, non. Mais gars yi, dem leen ngeen bind TikTok rek, xoolal Pape Medina, ngir yàlla ak yonent bi rek. Da ngeen di jël seen téléphone, ngeen dugg ci barre recherche bi, ngeen bind Pape Medina, loolu kese, ngeen xool kan la barre de recherche bi di génnee. Amul keneen, barki yàlla, amul keneen. Waaw, léegi gars yi, léegi dañuy ñëw ci cas bu doy waar, ki cas bi ma tax a live avant tout ci lay ñëw. Gars yi, bu nu fàttee dugg ci lien Telegram bu King Saliou officiel, dafa war a maye 4 millions léegi léegi nii. Sama Telegram bi mi ngi ci bio TikTok bi, ngeen bës ko yéen ñëpp, ngeen abonné King Saliou officiel. Waaw, léegi nag gars yi, cas bi moo ma tax a jóg. Waa Bargny, Bargny, gars yi, xale bu jigéen bi 15 ans la am, 15 ans. Dafa àndaloog, mi ngi tudd Mama Aïcha Ndong, papa mi ngi tudd Famara Ndong.
Yaayam mi ngi tudd Khady Diallo. Bargny lañu dëkk. Dafa àndaloon ak benn xaritam génn dem jëndi soow. Xarit bi 14 ans la am, ñée ngi naan 15 ans comme étam. Ba nu jëndee soow bay wàññeeku, yoon bi nu jaaroon ba ni dem jaaruñu fa. Xale bu jigéen bi mu àndaloon, xaritam bi da koo jaarloo beneen yoon. Après léegi boy bi disparaître. Ba mu disparaître ay dimanche, kenn gisu ko. Ñuy laajte, ñu xam ne xale bu jigéen bi la àndaloon. Police moo jël xaritam boobu am 14 ans, xaw ma 15 ans, def ko ay enquête, tiital ko ndax xale la, ne ko dama lay maas courant, dama lay def nii boo waxul fi xale bi nekk. Mu ànd ak police yi, yoon ba mu jaaraloon xale bi, mu ànd ak ñoom yóbbu leen ba foofu. Falan fekk xale ba mu dee, ñu rey ko ba pare sànni ko ci benn canal Bargny. Nii la kaa bi tëdde, nii la nu ko reyee. Ki nu rey Bargny, 14 ans la am, xale bii nii 15 ans la am, mais ki mu àndaloon ñi ngi naan 14 ans la am, ñii naan 15 ans. Léegi nag ay mbokkam laa bëgg a woo, ñu ci sës, ñu jege, ñu ñëw nettali ngeen di dégg ni dégg demee. Waaw kay, man damaa bëgg lu leer. Maa ngi woo benn sëram nekk côté yi Paris, moom laay woo nii.
Dëgg neexul waay.
Non, bu leen ma yónnee ki waay, bàyyi leen ki ngeen wax. Gars yi, bàyyi leen tooñ waay bala mu fee dugg. Bàyyi leen tooñ waay bala mu fee duggaat. Bàyyi ngeen ma yónnee naan mooy Pape Medina, yéen a ngi tooñ de.
Mun na lu ne. Ku dëggal sa bopp rek na ñëw. Yàlla mun na lu ne barke.
Bàyyi leen li ngeen def, bàyyi leen li ngeen def, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen tooñ waay, tooñ baaxul. Bàyyi leen tooñ waay bala mu fee duggaat gars yi. Léegi xale bu jigéen bi, maa ngi woo grand sœuram bi ma contacté tey. Non, cousine am, cousine am la. Adama, rappelle-moi, je suis la cousine de dialogue yooyu. Tegal ma kaa bi ni mu demee. Tonton moo nekk nii, mais xale bu jigéen bii laa bëgg mu dugg, Lisa. Lisa, bu fekkee yaa ngi seetaan live bi, yow laa bëgg nga woo ma léegi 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 nii, sinon damay jàll ci leneen de, parce que man awma jot tamit. Waaw, duma fi.
Aïda mooy
Xool. Ok, amul problème, ñoo far, amul problème, amul problème. Gars yi, en attendant Lisa di ma woo wala mu may def signe, ah, bu leen fàttee dugg ci sama. Waaw gars yi, dugg leen sama bio TikTok, ngeen bës Telegram bi, King Saliou officiel. Ok, léegi ñi de nan wax ci waa Bargny, xale bi nekk Bargny rek. Salaamaaleykum, caatu Xalil, ubbil sa micro.
Boss.
Loo wax ci xale bi dëkk Bargny te ñu rey ko rey bu ñaaw?
Non, foofu li ma si wax mooy que je ne pense pas que ne xale bi mu àndaloon moom moo si def dara, ndax kooku xale la te xale de 15.